8 heures jot ba tegal, ñu dalal Seydou Nourou Ba ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Seydou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar Fall. Mbokk jàngeen jëf, dal leen jàmm, bisimila ci xibaar yi. Gën na cee fës mbiru Astu Soxna. Jugement bi nag ñu koy xaarandi 11 fan ci weer wi ñu ne. Waaye nag procureur moom li mu bëgg mooy ñu dal di teg benn atu kaso, benn weer boo xam ne ñu koy dal di tëdd ci ñeent ñu joxare baaraamu tuuma ci mbir mi. Waaye tam procureur ba tey dal ne am na ci ñaar ñoo xam ne li mu bëgg mooy ñu am bàyyib nëgëniku. Coow bi nga xam ne am na ci lu ñu jël capitaine Touré ak Guy Marius Sagna ca ville bu Ndakaaru, sànnante ay xeer diggante maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias ak maire yu Benno Bokk Yaakaar. Barthélémy Dias na jàpp ne dañu xokkatal rek lañ fi nekkee, waaye tamit dina fas yéene dem saisir Bureau international du travail di BIT. Maire Benno Bokk Yaakaar la ñu bëgg mooy njiit réew mi daal fexe ba jële fi lépp luy pëccëxoo. Dañu fas yéene dem ci kaw tali bi ngir ne Karim Wade dafa war a yegg si fii ci Ndakaaru. Ñu sax fas yéene amal dox bi ñaxtu bu yaa sax ñu koy amal di fédération PDS bu Guédiawaye, tey ci ngoon lay doon. Ñaareel pàcc xibaar tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diagne, yéene kay Modou Mohamed Ndiaye, ci technique bi Abdou Thiam, Yacine Pouye moo fexe ci digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. Procès wu juróom-benn sage femme yi ñu joxari baaraamu tuuma ci mbiru Astu Soxna mi ñàkk bakkanam ci ba mu doon matu foofee ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Jugement nag ñu koy xaarandi 11 fan ci weeru mai bi ñu ne. Procureur nag laaj na ñu tëj benn atu kaso ñu, waaye tam benn weer bi dañu daal di ko tëdd ci ñeent ñu joxari baaraamu tuuma ci yëf yi. Waaye nag procureur ba tey bëgg na ñu daal di fexe daal ba ñaar ñi des ñu am bàyyi nëgganiku. Ci l'enquête bi sax ba mu tàmbalee ba tey lañu daal di bëgg tribunal ba tey jël tege na le mise en liberté provisoire di bàyyi nëgganiku bu ñu bëggoon amal ci ñeent ñooñi. Kenn ci seeni avocat di maître Abdou Abdoul Daf ci micro beeg Abdourahmane Abraham Paul Pouy.
Ñu bëri dañoo jàppoon ne ndem si Yàlla Astu Soxna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi mu ñëwee ci hôpital bi kenn laalu ko. Ñu bëri loolu lañ jàppoon, mais tey ci débat yi rendre nañ compte ne sage-femme yi gis nañ ko, ñaari gynécologue gis nañ ko, duggal nañ ko, teg nañ ko fañ ko war a teg, te ñu ngi ko doon toppatoo. Donc à partir de ce moment gis ngeen ne beneen élément bi mooy le procureur avait demandé un an d'emprisonnement d'un un mois ferme. Ñun nanguwuñu loolu parce que ñun dañoo jàpp ne ñoom ba léegi li ñu leen di toppee amul. Non assistance mooy koo xam ne da nga ko fekk muy dee, laaloo ko, toppatoowoo ko, xooloo ko, pikiiroo ko, defoo ko dara, et loolu amul. Donc à partir de ce moment da ngeen comprendre ak ñun ne aussi kon li ñu leen di toppee la, kon loolu amul. Ci ca fin ba demandé nañu liberté provisoire, le parquet opposé wu na comme ni ma ko waxee léegi ci français. Moom nee na 132 mooy appliqué wu code de procédure pénale. Ñun ñu jàpp ne flagrant délit 381 et suivant ñun ñooy appliqué wu. Le tribunal àtte na, rejeté na liberté provisoire bi, nee na nañ joxante rendez-vous pour délibéré bi, joxe àtte bi le 11, nañ joxante rendez-vous le 11. Puis le début ba léegi dama gëm ne femmes yi mënuñ leen toppee non assistance de personne en danger parce que infraction boobu amul.
Bala ñu fa yegg si, maanaam fii ak 11 fan ci weeru mai nag, partie civile moom seen avocat dafa fas yéene déposer plainte ndax daal ne lii tayef la ba bakkan daal di ci xooto. Ñu mu fa fas yéene demal ca kanamu juge d'instruction maître Ousseynou Gaye, di ko fi leeral ci micro beeg Abraham Paul Pouy.
Ñun def nañu plainte yóbbu gynécologue devant le juge d'instruction, def nañu plainte pour yóbbu sage-femme d'État yi devant le juge d'instruction pour ñu répondre délit d'homicide, def nañ plainte également contre ñoom pour délit de faux. Yooyu yëpp dafa nekk ci dossier bi, ñëpp ñi fekkee dossier bi yëpp xam nañ ne loolu leer. Juge d'instruction bi bu toogee bëgg xam kii nan lan moo ko waral mu dee, war na ko mën a exhumer, yóbbu ko ñu def autopsie bi. Loolu mën na nekk à tout moment. Gis nga ne ay corps dañuy nit day dee sax mu am 30 ans, ñu exhumer ko daal di def autopsie bi. Loolu mun na nekk parce que patam patamee bi ñu def corps pour génne ko foofu, loolu moo tey xel. État bi woo nañ ko ci dossier bi parce que il faut savoir que ñii, comme ni ma ko waxee woon, liggéeyuñu ci mbedd mi, liggéeyuñu ci structure privée, hôpital public la ñuy liggéey. Hôpital dafa am autonomie financière. Déposé nañu benn requête préalable ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène sur le fondement des dispositions de l'article 729 du code de procédure civile. État bi mooy géem a ñëw tontu ñu, xool lu mu wax ak ñun. Su ko waxul, ñun ñu dellu si fii jàmmaarloog moom, wax ak moom. Hôpital bi xam nañ ñun dañ koy def parce que ñun dañu réserver suñuy intérêt, waxuñu dara suñuy intérêt civil.
Ñu des ba tey ci wàllu yoon, jëm nag ci beneen procès muy ñetti élèves yu lycée bu Karang. Tey lay am ñu war ne nag juge ca tribunal boo xam dañ ko jagleel tout tànk yi. Audience bi nag duñ ko ubbil askan wi ndax ay xale lañu, dañoo rek war a ñëw ànd ak seeni wayjur ak kenn ci ñu bokk ci AEMO di action éducative en milieu ouvert. Jëm nag ci mbiru élève bi nga xam ne daal dañ ko daal di dóor dóor yu metti, mu doon Mu nekkoon ak beneen élève di nag vidéo boo xam ne dañ ko doon wane ci réseaux sociaux yi, mu métti woon ñu bëri sax. Mu nekkoon ay bés yi ñu weesu. 8 waxtu teg na 6 simili fii ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu waxtaanee nag ni ñu war a exploiter lépp loo xam ne mu ngi jóge ci suuf si ak yeneen, muy ay ressources minières, gaz ak pétrole ak yeneen. Nag léegi nag ñi ci profité mooy collectivités territoriales yi ak askan wi nga xam ne daal yëf yi da leen di faral di sonal saa ñu ko fay liggéey ci seen i gox. Dina projet de loi boo xam ne jëm na ci contenu local, ñu daal di ko nangu, adopté ko ca assemblée. Amul tax débat ci ñi di député yi. Loi bi nag dina fi indi yoo xam ne daal dina tax ba yëf yi gën a ñoŋ. Leeral ak Jomaroon.
Oumar Sarr ñëwoon ngir daal di rek défendre projet loi bi nga xamante ne dafa ñëw ngir soppiwaat contenu local bu jëm ci entreprise yi yëngu ci mbirum mine. Député yi jotuñu def débat ci teewaayu ministre mine ak géologie. Ñu daal di nangu projet loi boobu. Mu des ci Oumar Sarr bi nga xamante ne yàggatul dara, war na nag fexe tàmbali liggéey bi. Li ci gën a jàmp jamono ji mooy fexe askan wi ak collectivité territoriale yi nga xamante ne foofu la société yi yëngu ci mbirum mine daal di nekk, ñu mën di jëfandikoo ci liggéey bi ñu fay def.
Ñu ni si aussi secteur minier am na entreprise yu bare yuy liggéey si secteur minier, si or bi, si ay zircon, si ay phosphate ak si yeneen ak yeneen ya nga xam ni du ñuy utiliser ay moyens yu bare, du ñuy jënd lu bare. Suñu jëndee lu bare du ni par exemple il faut que ñu jëndee ko su fekkee am na fii si Sénégal, si am na si gox yooyu, il faut que ñu jëndee ko fii au lieu que ñu ko jëndee bitim réew. Su fekkee am na ay liggéey, balaa ñuy liggéey yooyu su amee fii, balaa ñu ko jëlee feneen, ñu jëlee ko fii.
Député Abdoulaye Baldé am yaakaar ne loi bi dina faj ay jafe-jafe yoo xam ne dañ ko doon nemeeku.
Loi bi, lu mu ci indi comme innovation mooy harmoniser législation boo xam ne moo fi amoon. Et bu ñu demee ba xayma, seet nañu que lépp loo xam ne waxoon nañ ko ci loi boobu, application bi desoon na. Mooy participation bi, mooy promotion cadre sénégalais ci secteur minier, mooy implication secteur privé sénégalais bi ci secteur minier, ci société minière bi, ak aussi prise en charge population environnante yi, naka noonu réhabilitation site.
Koppar bi nga xamante ne nag mën na ruse ci liggéeyu mine yooyu, budget bu état dina ci am 100 boo jël 50 yi. Fonds d'appui ak précaution yi ñu jagleel collectivité territoriales yi, 100 boo jël 20 lañ ca am. Fonds minier, 100 boo jël am fa 20.
Jamaron ñu waxtaanee leneen ca mairie bu Ndakaaru. Kii nag di Barthélémy Dias joxul benn solo li nga xam ne moom mooy ñi mu jël foofe di Barth, di Guy Marius Sagna ak capitaine Touré. Mairie bu Ndakaaru nag jàpp na daal li mbiru xoktal ak jaay doole ci kii di Guy Marius Sagna ak capitaine Touré. Mu sax fas yéene yóbbu yëf yi foofe ca Bureau international du travail, waaye tamit mu ngi ci au central syndical yi. Mu nag jàpp ne dina woy di liggéey ak ñoom te kenn mënu ci dara. Maire bu Dakar, maire bu Ndakaaru jiite ko Barthélémy Dias, ma nga woon ni ko démb ca conférence de presse, demoon na fekkee ko Serigne Saliou Seck. Ñu déglu ay kàddoom moom di Barthélémy Dias.
Lu tax ñu bëgg a single Guy Marius Sagna ak capitaine Touré? Balaa may dee ñu ne ma waxu organigramme. Ñoom ñuy wax na ngeen dem xooli seen organigramme. Ma bëgg nag wax ci leer. Constitution du Sénégal, waxuma waxu décret, xam ngeen décret président moo koy signé. Dama ne constitution du Sénégal di suñu alxuraan, di suñu bible, moom moo wax collectivité locale yi dañ leen baaxee libre administration. Kon nag amul benn loi, amul benn décret bu mën a ñëw tegu ci kaw loolu, mënul nekk. Kenn Sénégal amul sañ-sañ ne ma balaa ngay tànn ñit sa cabinet da ngay jaar ci man ma ko autorisation. Du ma ko def tey, du ma ko def suba. Président Macky Sall ni nga ko falee suffrage universel direct, noonu lañ ma falee man suffrage universel direct. Ñu ne ma dafa am benn waaye bu taxaw fële nekk xaw maay wax organigramme, maa ngi koy xaar fii. Ces gens sont membres du cabinet et ils resteront membres du cabinet. Su leen neexee sax, dites à qui de droit même de bloquer même les salaires au trésor. Je dirais à qui de droit de faire ce qu'il a à faire pour que les personnes qu'on contracté avec la ville de Dakar puissent honorer leurs engagements avec la ville de Dakar et que la ville de Dakar puisse aussi honorer ses engagements avec ces personnes. C'est tout. Ngeen may ma nag, dama ne capitaine Touré juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, ñu nekk ko moom du liggéey Sénégal fii parce que da ngeen doon complot. Mu ne moom nangul dugal loxoom ci complot bi. Comme na ngeen mbir bi nii la demee, damaa décidé, on va saisir le Bureau international du travail pour violation des articles numéro 111 et 190. Et je le rappelle, Nous allons interpeller le bureau de l'Organisation internationale du travail ainsi que les centrales syndicales sur la discrimination, la violence et le harcèlement dont font victime le capitaine Touré et Guy Marius Sagna, parce que nag lu ëpp tuuru.
Maire yu Benno Bokk Yaakaar moom ca ville bu Ndakaaru ñu ngi oo gouvernement mu fexe ba appliqué ni mu gën a tare sax loi bi, ndax maire bi di Barthélémy Dias daal mu ngay jàdd te waru ko. Ñuy nag oo président Macky Sall mu fexe daal ba pëccoxoo bi fi ne mu daal di ko fi jëlee, ndax ministre bu ñu denk lépp li collectivité territoriale jébbal na ab lettre moom mi di Barthélémy Dias ngir mu fexe ba respecté décret bi nga xam ne daal war na ko respecté ci lu jëm ci organigramme maire yi. Ñu déglu kenn ci ñoom di Bamba Fall, ñu déglu ko.
En 2020 dafa am décret boo xam ni léegi maire bu nekk direction nangami direction ngay am, comme ville de Dakar quatre directions lay am ak cabinet bi ak secrétariat bi, loolu lay am ak secrétariat général bi. Boo demee ville de Dakar, nommé nañu une dizaine de directions. Maa tey lay nuru moo lii mooy décret bi, faalewu ma ko. Li nga xam ne moom moo jëm ci organigramme bi prévoirul cabinet bu pléthorique. Kon pourquoi tey ñu indi ay conseils techniques yoo xam ne amatul ci organigramme bi? Kon pourquoi ñëpp war ko appliquer, ñu ne benn commune nee na du ko appliquer? Loolu tegewu ci yoon. Loolu bu amee ñëpp def leen neex, waaye ku ko wàcc tamit ñu jàkkaarloo yow, parce que du ñu nangu ko affaiblir état bi, ndax ci doole état la ñu wéeru. Ñuy rappeler ni populisme doxalul. Am na virement de crédit yoo xam ni rafetul sax, parce que mënoo falu, demaguñu sax ñaari weer, exécuté ko, commencé def virement de crédit. Te virement de crédit, liñ ci d'accord mooy orientation budgétaire bi ñu voté budget bi, équipe bi jàll, équipe sortante bi moo ko defoon. Kon conseil yu bees yi amaguñu sax budget bi ñu voté woon. Te conseil boo ko naan kaay changer ma sama budget, day fekk nga jox ko budget bi ñu voté woon, mu téye ko ba pare xam li ci nekkoon. Maire bi ci recette yi, ci dépense yi nga xam ne moom la gérer directement lay renforcer boppam, mel ni ko jëm campagne. Maire du Zoro. Ñun conseiller Benno yi du ñu ànd ci loolu, parce que mënoo campagne waa Dakar, cadre Dakar yi, xale yi Ndakaar yi jiital la, fal la. Mais tey li rafet mooy, parce que ville de Dakar moom ñëpp xam nañ ni amul soxla recruter, parce que actuellement dafa am, dafa fees a fees a fees, on est à plus de 1700 agents. Kon tey sentir ñu le besoin di recruter ci cabinet bi, te salaire cabinet dafa cher. Salaire cabinet mën na fay cinq éléments Dakar. Pourquoi nga bëgg a jël koo xam ne voté wul Dakar, du lenn Dakar, nga bàyyi fi xale yi Ndakaaru yi nga xam ne benn salaire ba nga ko nar a jox mën naa jël juróomi xale Ndakaaru yoo xam ni nekkoon nañ fi sonn wala ñu jàppale woon la, nga bëgg ko jël ñaar yoo xam ne seen mérite kese mooy kii war na état bi ci ay PV, kii mën naa saaga état bi? Kon boo nee bëgg nga ànd ak état bi liggéey, duñu ko gëm.
Ba tey ci wàllu politique, fédération départementale bu Parti démocratique sénégalais foofu ca Guédiawaye fas yéene dem ci kaw tali bi tey ci ngoon, di nag ab doxub ñaxtu bu yaa sax ngir fexe ba laaj kii di Karim Wade daal di yegg si fii ci Ndakaaru. Ñu sax way di laaj ñu delloo ko ay àqam. Waxtaan amoon na démb diggante ay ndaw di ay leader ak président Macky Sall ca Palais la woon ni ki démb. Bañ ko nag laajee ci li nga xam ne mooy paaru entreprise locale yi, ndax dañu faral di daal lañ leen di bàyyi ci ay marché public jox ko ay entreprise yu jóge biti réew. Président Macky Sall nag daal dina ko weddi ne nag nañ ko wax tëddee yooyu la entreprise des entreprise locale amuñu qualification ngir daal amal yenn marché yi ci ay délais yu ñuy laaj. Président Macky Sall ne nag dafa sax fas yéene jël 30 boo jël 100 boo jël 30 ci ay élèves yenn ca primaire yóbbu leen ci formation professionnelle. Ibrahima Diamé.
Ci kanamu président Macky Sall, ndaw yi yore ay entreprise bokk ci mbootaay bi ñuy duppee French African Foundation nag daal dinañ interpellé njiitu réew mi kon ci ay poñ yu bëri bëri lu dem nag ci wàllu xëyu ndaw yi, énergie, électricité ak ni ñu def ba gunge entreprise locale yi. Directeur société bi ñuy duppee Sertem di ñaawlu ni nga xamante ne nguuru Sénégal entreprise yi jóge bitim réew ñoom la gën a bàyyi xel kon ñi nekk ci réew mi.
Mais seulement 25% sont réalisés par des
25% kese la entreprise locale yi di am di defar. Kon donc may laaj rek naka la nguur gi mën a def rek ngir gën a jàppale sunu entreprise yi ngir ñu mën a collaborer ak nguur gi.
Pour mieux collaborer avec elle.
Loolu nag président de la République ne d'accord ci, donte nag mu jàpp ne entreprise yu doomu Sénégal yi yenn saay dañuy am jafe-jafe lool ngir daal di motal contrat bi.
Je pense que d'abord les statistiques, je ne les partage pas.
Bon, loolu nag d'accorduma ci, donte nag sunu entreprise yi tamit boo leen ko joxee dañuy am jafe-jafe ngir recruter personnel bu qualifié, boole ci tamit ñoom duñuy faral di respecter contrat yi. Boo leen joxee contrat mën na ci def ay 10 at. Loolu moom doy na waar trop.
Une entreprise qui fait 10 ans pour réaliser, ce n'est pas possible.
Bi muy wax nag ci wàllu formation emploi, président de la République ne bëgg na lu mat 30% ci élèves yi nga xamante ne ñoom ñooy jóge ci primaire bi ñu orienté leen ci formation professionnelle.
Donc c'est là où le ministre de La formation doit faire l'effort sur le marketing. Nous voulons que 30% des effectifs issus du cycle primaire puissent aller dans la formation professionnelle.
Bi muy wax nag ci mbirum sécurité, président de la République di ñaawlu bu baax a baax ni nga xamante ne ba tey continent africain bi dañ ko bàyyee gannaaw ci instance yi nga xamante ne fa la ñu jëlee décision ngir dogal ni àdduna bi di doxee.
RFM
Sport. Dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou.
Aywa, bismillah.
Dañu koy daal di door rek wàllu lamb ak lutte traditionnelle, drapeau chef de l'État. Danañu daal di door li nga xam te ne moo di jongante yi tey jii ca diwaanu Diourbel. Ni région yëpp nag danañ daal di bokk ci mbir mi. Fi mu toll nii sax nee nañ lépp yem na ngir ñu daal di sóobu ci yooyu la jongante. Loolu di kàddu Khalifa Sow, moom mi nga xam te ne moo di DTN bi, di directeur technique national. Ñu déglu ko ci micro Soxna Alimatu Sow.
Fi nga xamee ni foofu la ñuy compétir, loolu la ñu njëkk a defar actuellement. Léegi nga xamee ni même bu fekkee ni amul leneen, mbër yi bu ñu ñëwee, arbitre yi seen drapeau yeeg yooyu yëpp yemb na. Ci ngoon si aussi tamit teel nañu fi ñëw pour mën a démarrer li nga xamee ni mooy visite médicale bi. Dañ doon xool rek yenn blessures yeeg affaire yu demee noonu. Buñ ci paree nag, natt nañ leen, xool nañu ku ci nekk ni ñu wax ne moom nga tollool ci wàllu poids, est-ce que méngoo naag li nga xamee ni boo yéegee ci balance bi. Mais buñ ci paree aussi, ku ci nekk da nga am benn numéro booy tiré. Loolu li muy andi rek mooy wax ne sport égalité des chances la. Munoo ne par exemple diw laay taseel, déedéet. Da ngay ñëw 14 mbër ngeen, ñu def 14 numéro, nga tànn ci benn ci numéro yooyu. Soo ci tànnee benn, kooku mooy numéro sort bi. Ñun danañu am système boo xamee ni moom la ñuy def bay xam kii kii lay taseel, kii kii lay taseel. Ci catégorie de poids yi, mën naa wax daal ne 66 kilos yi am nañ fa benn problème ak Kolda, et am na beneen région boo xamee ne def naa ni seen poids lourd moo ñëwul. Nouveauté bi tamit lu bees sax Sénégal, bu njëkk compétition open dafa daan am booba sax 85 kilos am et plus. Ba mu daan am, kiy gagné drapeau chef de l'État bi, benn mbër moom moo koy gagné. Yenn saa yi sax du dëkk ci dëkk ba. Ñu xool ne lii kat dafa war a am changement pour que région bi nga xamee ni moom mooy andi mbër yi, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, moins bu ko gagné mu bàyyi ko ci région bi. Ñu gis ne tamit limité catégorie de poids yu nga xamee ni moo gën a mag à 120 doonoon andi jafe-jafe, ndax dafa am ay champion yu mag yoo xamee ne dañuy nekk ci bëre simple bi di ci bëre, mais kenn du leen gis drapeau chef de l'État. Ñu ne kon nag nañ ko delloo.
Jàppale nag poule yi nii la tëddee. Poule A ba ña fa nekk moo di Diourbel mi ko organisé ànd seeg région bu Sédhiou ak région bu Kolda. Poule B bi Thiès, Saint-Louis ak Louga. Poule C Fatick, Kaolack ak Ziguinchor ak itam Tambacounda. Poule D Dakar, Matam, Kédougou ak Kaffrine. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu football ak Coupe du Sénégal 32e de finale yi. Ni ki démb la ñu ko daal di jeexal, waaye seetlu bi moo di bëri na ay ponkal yi nga xamante ni yeneen équipe yi féete ci suuf ñoo leen daal di daaneel. Bokk na ci AS Pikine, Guédiawaye Football Club, ba démb Jaraaf bu Dakar mi nga xamante ni Kayor Football Club di club national 1 moo ko fekk fii nii ci stade Iba Mar Diop, dal di ko éliminé 2 bal ci 1. Dakar Sacré-Cœur moom mi tamit dal dina gagné, maanaam dañu ko dal di gagné. Ña ko gagné nag moo di Darou Salaam, 3 bal ci 1 ca Ziguinchor. Foofu Inter bu Ziguinchor moo dal di éliminé Mbour Petite Côte 4-2 gannaaw tiro bi temps réglementaire bi 0-0 la ñu defoon. Yeneen résultat yi, Université bu Saint-Louis moo daal di éliminé ci wàllu 32e de finale Coupe du Sénégal senior Stade bu Thiaroye 1-0. Amitié FC daal di éliminé moom itam Avenir bu Mbacké 2 bal ci dara. Walidane bu Thiès daal di éliminé moom itam Olympique bu Ngor 2 bal ci dara. Geneen équipe di AS Saloum ca Kaolack moom mujj naa am ndam, éliminé Union Sportive bu Ouakam 2 bal ci dara. Ci yile 32e de finale amoon na équipe nga xam te ne ca ba ñuy amal tirage bi bokkoon nañ ci, waaye ci mujjantal dañ ci daal di roppi seeni bopp. La ko waral nag moo di ñàkkum lii di jumtukaay wala bokk moyen ngir mën a amal déplacement yi la. Ci ñooñu la bokk na ci équipe yi nga xam te ne Ziguinchor la bawoo, di Sinthiok FC di club division régionale, ak beneen équipe bi nga xamante ni équipe boobule sax naroon tase ak ñi nga xam ne ñoo di waa Linguère bu Saint-Louis. Ñoom itam dañoo mujj déclaré forfait. Olympique bu Ziguinchor moom itamit daal di déclaré forfait ci digganteem ak ñii di waa Oslo, ndax dafa waroon ñëw ba fii nii ci Ndakaaru. Ñoom ñëpp nag ñàkkum moyen moo leen ko dal di jural, ba tax na sax ki nga xam te ni moo jiite ligue régionale bu football bu Ziguinchor yëkkati na ci ay kaddu. Irama Jibale wuyo, ñu déglu ko ci micro Mohamed Diop.
Dañuy am ay jafe-jafe fan yële ci mbirum koppar ni moo tax ñu teel a yëglu bindu xamal fédération bi ni moom ñoom mënatuñu bokk. Xool nañu ba xool lu ñu yor ci koom, bon, mënu leen yëmbu boole ko ak championnat yi ñuy football, ba tax na vraiment loolu moo waral ñoom ñuy génn ci mbir mi, mais ak naxar xool bu métti, mais bon, kenn mënu ci dara. Bu demee ba sës ba sës, amoo loo def, da ngay taxaw.
Est-ce que am na ay sanctions yoo xam ne ku jékki-jékki bàyyi ci compétition yu mel ni Coupe du Sénégal, am na ay daan yu war a tegu sa kaw?
Oui, ci lu wér, loolu moom leer na. As néew ba tuuti ba tuuti, xam naa million moom dina wadd. Maintenant man en tant que président de ligue damay jéem a anticiper di ñaax pour que vraiment commission nationale buy jël ay dogal pour ci kaw loolu mu xool tamit ni vraiment suñu club yi sonn nañ trop ci surtout wàllum koppar. Amuñu am boobu ba tax na fii ñun xam nañu ni ñuy doxee, amul ñi leen di boot ci ginnaaw ak fii ginnaaw Casa Sport. Boo jëlee Casa Sport, leneen li si topp ci club vraiment dañuy soox soox yi métti.
Football ci biti réew, ci Europe ak lii di Conférence League, jàppale ni Olympique bu Marseille moom dal dina toog, du finalu. La ko waral nag moo di démb ci dëkkam dafa dal di match nul diggante mag doomu Hollande yi di waa Feyenoord Rotterdam, zéro but partout la ñoo daal di def. Waaye ca match aller bi nga xam te amaloon nañ ko fan yële weesu woon ca Pays-Bas, ñoom dañoo ñàkkoon waa Olympique bu Marseille 3 bal ci 2. Final bi nag diggante Feyenoord Rotterdam lay daal di doon ak AS Roma bu José Mourinho mi nga xam te ni démb daal dina éliminé Leicester 1 bal ci 0. Bitu Leicester, bitu AS Roma, ki ko dugal moo di doomu Angleterre bi di Tammy Abraham. Ca match aller bi nag ñoom ñaar dañoo defoon match nul, un but partout. Loolu ci wàllu Conférence League la. Ci lu jëm nag ci final lii di Europa League, dal nañu xam ñan ak ñan la. Francfort di équipe Allemagne ak doomu Écosse yi di waa Glasgow Rangers. Démb ca li nga xam te ni moo di match retour bi, Francfort dafa fekki, dafa daal di daan ñi di waa West Ham United 1 bal ci 0. Ca match aller ba sax moom dafa fekk woon West Ham United ca dëkkam ca Londres, daal di ko daan 2 bal ci 1. Geneen demi-finale bi démb la woon itam diggante doomu Écosse yi di Glasgow Rangers ak Leipzig di équipe bu Allemagne. Jàpp leen ni Glasgow Rangers donte dafa ñàkkoon 1 bal ci 0 ca match aller ba, match retour bi nag da caa dal di am ndam lu yaa, 3 bal ci 1 la daal di daan ñi di waa Leipzig. Loolu waral kon boog ñoom danañu final ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Francfort ci wàllu lii di Ligue Europa.
Ma ngoog, jeex na. Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar ñeel Tchad, dañ ci ànd ak Fama John.
Dal leen ak jàmm. 13eelu édition festival de film documentaire Saint-Louis dina am 10 fan jàpp 14 weeru mai gi ñu nekk. At mi nag ñu nar a sargal bindkat réalisatrice franco-sénégalaise bi de Laurence Gavron. Organisateur yi nag amal nañu dem ndajeek taskatu xibaar yi, ñu teewlu ci ñoom Souleymane Kébé, bokk ci ñi amal festival boobule.
Festival bi ren jii nii dina am dëkk yu bëri, lu toll 10 17, maanaam 17 yi dëkk yoo xamante ni dañu seen film dina fi teew. Léegi dinañu teg ay film yoo xamante ni, waaye nag 35 film la, maanaam yenn yi dañ leen di teg ci sélection, maanaam ñoom dañuy compétir, ñu xool ku ci jël raw gàddu gi. Yeneen yi nag dañuy jiital ay film yoo xamante ni ay doomu sénégalais ñoo ko def, ñu wane ko sénégalais yi gis ko. Yeneen yi tamit dañuy am at bu nekk benn réalisateur wala réalisateur bu ñuy sargal, nañ teg ay filmam. Loolu moo tax mu nekk 35 film.
Artiste bi nga xamante ni Mauritanie la bàyyeekoo di Authentique dina amal ab concert samedi gi fii ci CICES ci Ndakaaru. Waayam bii di Allah Waaw Wadde am na succès bu am solo fii ci Sénégal. Moom nag am diplôme en géologie. Idrissa Amadisi ni daal moom ab rappeur bu bees la, ñu déglu ko.
Comme ñu ngi koy waxee rek, tout début est difficile, mais après léegi ça va, parce que aussi le système n'avait pas compris les artistes, tu vois. Xamu woon rappeurs yi lu ñu soxla woon sax, seen message yi, ils n'avaient pas bien compris. Léegi Yàlla def na, ça va, tu vois. Macha Allah, ñun suñu génération, on a eu la chance de se rapprocher des autorités, de pouvoir échanger avec eux. Yàlla def na tey ça va quoi, dans l'ensemble les choses avancent.
Lan moo andi évolution boobu?
Évolution boobu, yaakaar naa ni c'est le fait que ñun suñu bopp sax lu nekk conscient que il ne suffit pas d'être un artiste. Être intellectuel, être artiste, c'est important.
Image yu artiste rappeur bi moom moo changé carrément ci biir askan wi de manière générale.
Si, parce que tey mën nga dem université, soo wàccee nga dem nga defa ji rap. Tey mën nga liggéey si bureau, def sa costume cravate, dem nga liggéey, soo wàccee nga dem nga def sa musique. Donc ça a un peu changé par rapport avant. Soo gisee artistes yi rek, soo waxee rappeur rek, dañu lay jox image bandit bi, image prison bi, image autre, alors que là, tu vois, c'est le contraire.
Waxtaan wi mu seq ak Ana Rocha, da ngeen ko déglu nu mu gën a yaatoo ëllëg ci samedi gi, mooy doon ganu xalam.
RFM, nit yi.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. 700 kilos yi cocaïne ak 50 yi fi douanub Sénégal jàppoon, L'Observateur ma nga ca di ko lijjanti ba léegi. Ubbil.
Yéenekaay bi dorog baa ngi ne ñu sol ci ay saako rangale ko ca poorum Dakar. Journal bi dañu fàttali ne 2019 ca la ko douane Sénégal sisiroon ci géejug Sénégal gi. Omar Maham Diallo, doyen des juges, yéenekaay bi nee nañu pare na ci instruction ba mu ci doon def ba boucler ko. 13 yi ñu ci doon tudd, tuumaal leen ba tëye woon leen, juróom-ñett ci ñoom inculpé nañu leen ba jël leen yóbbu leen chambre criminelle, ñu war faa toog xaar seenub àtte. Yeneen juróomi nit di ci des, L'Observateur nee nañu justice bi ragal na leen seenub der, bàyyi leen ñu dem, non lieu la ñu am. Leneen lu ci am, L'Observateur nee nañu moo di parquet àndul ci dogal bi ba tax def na appel. Dogalub yoon beneen bu ñuy xaar ci réew mi, Le Vrai Journal nee nañu moo di bu juróom-benni sage-femme yu Louga yi ñuy tuumaal ak a toppe ak càggante ci faatu dem si Yàlla Asu Soxna. Ñoom juróom-benni sage-femme yépp, yéenekaay bi nee nañu ñoo nga woon démb tribunalub Louga ñu leen doon àtte. Benn atu kaso boo xam ne benn weer ba la ñuy tëdd moom la procureur bi sàkku ñu daan leen ko. Bés bi Le Jour nañu bésub àllarba ji di ñëw, 11 ci weeru mai, ci la ñuy xam li yoon dogal ci ñoom. Waaye réquisitoire bi parquet bi def daanaka mooy bàyyi leen ñu dellu seeni kër. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamalit ne ñoom ñeenti sage-femme yi ñu tëye ci kaso bu Louga, liberté provisoire bi ñu bëggoon yoon bañ na ko. Kumbaay bañ sàmbaay rasu li meerub Ndakaaru Barthélémy Dias tontu Macky Sall démb, journal yu bari ñu xëyee xëy nañu ko tey ji: L'Observateur, Source A, Sud Quotidien, Le Quotidien, Tribune, L'As, L'Info, Vox Populi ak Les Échos, ñoom ñëpp xëy nañu ci. Journal L'Info bind ci xëtam mu njëkk ne tontu lu saf sàpp booleeg wex xatt la Barthélémy Dias tontu Macky Sall. Barthélémy Dias nee na ñiy wax waxi révocation, bu dee meerub Ndakaaru moo leen tax di wax, maa ngi leen di ñaan ci yar ñu retiré seeni kàddu bu ñu bëggee jàmm ci réew mi baa ñu bëgg jàmm ci gouvernement bi ñu jiite. Le Quotidien nañu yemu ca moom Barthélémy Dias, ndax nee na su bëggee jël nit muy liggéey ca mairie bu Ndakaaru soxlawul xalaatu kenn, constitution bi moo ko ko may. Sud Quotidien xamal ñu ne Barthélémy Dias démb ba muy conférence de presse, fa mu taxaw fa la taxaw, yox yoxewul lu toll ne tarfatal ay ni. Nee na muy Guy Marius Sagna di capitaine Touré, ci cabinet la ñu bokk te fa la ñuy wéy di des ba léegi, dara du leen fa jële, moo ko def te mbindeef amul maqaamam di ko ci génne. Source A nañu li Barthélémy Dias tontu Compal Sall moo di mission bi ko waa Ndakaaru dénk, moom Barthélémy Dias gisul kenn wala dara mbaa kenn ku ma ko tee doxal. Ñu dox dem ci journal Les Échos, fekkaat fa ay kàddoom yu muy waxee ne moom Barthélémy Dias bokkul ci ñi ñuy xupp mbaa ñi ñuy xoqatal. Tribune nañu Barthélémy déclaré ne Macky Sall ab guerre, nee na amul jotu caaxaan, nee na it dina saisir Bureau international travail ngir ñu may jàmm ñaari liggéeykatam yi di capitaine Touré ak Guy Marius Sagna. Vox Populi di ñu xamal ne meerum Ndakaaru di Barthélémy Dias teg na ay diggam bu nuppi di xuppaate moom it. Lu jëm ci audience bi muy sàkku ci président Macky Sall, Barthélémy Dias ne bu fa doon demit demu fa en tant que rakk juy seeti magam Macky Sall. Matt di ëf tàngal ak seddal. Journal L'As ne nañu moom la Barthélémy Dias nekkee woon ca conférence de presse démbam ba. Nee na bras de fer bi amoon diggam ak Macky Sall 23 janvier la woon te gagné na ko ci lu amul benn werante. Leeral na it ne li tax mu bëgg ab audience diggam ak président Macky Sall mooy dem ca moom yegge ko jafe-jafe yi waa Ndakaaru di dund. Waa APR yi ca Kër Massar, Source A mi ngi ñuy nettali seen ndaje ak Macky Sall na mu demee woon. Ndaje la moom, journal bi nee nañu responsable APR yi ci Kër Massar duñu ko gaaw fàtte. Macky Sall da leen a waas waas yu mitti, nee na leen li ngeen war a def moo di wutub seetu taxaw jàkkaarloog moom xoolaat seen bopp, moo gën ngeen nekk fi di xiiroo ko ŋaayoo mel ne ay xale yu ndaw. Mu ne leen it bu gàcce doon rey war ngeen a dee, yéen a ngi gën di toroxal ak tuutal seen bopp ci ay coow yu amul bopp amul genn, mel ni ñu nekk ci robinet mbedd. Source A dolli ñu ci ne ñoom responsable APR yi ci Kër Massar, Macky Sall nee na leen ngoonuk 31 ci weeru sulet bu ngeen xullee ba ñu duma waat leen, na leen leer ne waxuma la ñu yàkkal leen ceebub jën, waaye xooñ sax du ngeen ko laal.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Mohamed Ndiaye. Mbokk jaa ngeen jëf. 20 simili ak 9 moo tekk ci 8 waxtu fii ci RFM. Xibaar yi buur na gën na cee fës nag mbiru Astou Sokhna ni ki démb nag procès bi jugement ñu koy xaar 11 ci weeru mai bi ñu ne. Kii nag di procureur li mu bëgg moo ñu tëj benn atu kaso, benn weer ñu daal di ko tëdd ci ñeent ñi ci joxal baaraama tuuma. Mun nag jàpp ne war nañu bàyyi ñaare yeneen ñaar ñi am lii di bàyyi nëggandiku. Coow bi nga xam ne moo am ci capitaine Touré ak Guy Marius Sagna ñañu jël ca mairie bu Ndakaaru, sànnante ay xeer diggante Barthélémy Dias ak maire yu Benno Bokk Yaakaar. Maire Dakar nag ne daal li jaay doole kese la, mu sax fas yéene dem ca Bureau international du travail di BIT. Maire Benno Bokk Yaakaar moom la ñu bëgg mooy président Macky Sall fexe ba jële fii lii di pëccoxoo bi ba fa ne ca mairie bu Ndakaaru. Dañu fas yéene dem ci kaw tali tey ci ngoon di fédération PDS ca Guédiawaye. Marche bu yaa la ñu fas yéene amal foofee ngir daal ne dafa jot kii di Paris Karim.